At mu jot ci weeru Ramadan wi, ci bis bu ne nuy fàttalante ak yéen lenn ci waxi ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam, ngir nu man cee bokk jariñu ak lu mu néew néew, ak ngir dabu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne Yàlla na Yàlla nëtëxal taaral koo xam ne daa jot ci samay wax, wattu ko, sàmm ko bu baax, te jottale ko na mu ko dégge, na mu ko jote. Noo ngi ñaan sunu Boroom mu defal ñu tawfeex nu man koo defe na mu gëne, te lépp rek di njariñ. Noo ngi koy ñaan yi mu defal ñu tawfeexu lu ñu ci xamee rek ñu mën koo jëfe. Yàlla defal nañu léegi moom tawfeexul xam yomb lool, nga xam ne kenn ku ne mu xam la ko war, xam yoon wam war a jaar, fu mu toll rek day yomb lool, waaye tege ca daal awe ca di jëfe moom moo jafe lool. Am ñaan nag suñu Borom kon defal ñu tawfeexul mën a jëfe li ñu xam ak teg ñu ca yoon wa mu gërëm ak yoon wa mu taamu. Kon alxadis al awal, xadis bi mooy doon xadis bu njëkk bi. Xan Abdillahi ibni Omar qaala waxoon na, qaala wax na, aqbala dëgmal na alanaa ci nun rasulullahi yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala tam wax, yaa ma'shar al muhajirin, yéen mbooloom way gàddaay ñi, xamsun juróom, ida butulitum ndéem nattoof na leen ko, ndéem nattoof na leen bihin na ci ñoom. Wa a'uudu maa ngi muslu billahi ci Yàlla an tudrikuhunna ci ngeen jot leen. Lam tadhar du feeñ alfaxishatu aw ñaawteef fi xawmin ci aw nit xat mukk, xataa yu'linu ba te ñu feeñal bihaa ci ñoom, illa fasha ndare mu siiw fiihim ci ñoom ak taaxuna mbas wal aw jaax ak ay metit allati yoo xam ne lam takun nekkutoon madat di wéy fi aslaafihim ci seen dawal moo ñu leen jiitu, alladina ña nga xam ne madaw wéyoon nañu. Walam yanqusu te duñu wàññi al mikyaala natt ga wal misaana ak peese ba, illa uxidu ndare jàppeef leen bis sinina ci bekkoor, wa shiddatil mu'na ak tarub dund, wa jawri sultaani ak jenguk kilifay àdduna ya alayhim ci seen kaw. Walam yamna'u te duñu tere zakata amwalihim azakay seeni alal, illa muni'u ndare tereef leen wala ndare xañeef leen alqatar ab taw mina sama ci asamaan. Te walaw lal bahaim budul ko nag bàyyima yi lam yum taroo deefu leen tawal. Walam yanqudu duñu firi ahdallahi kollëreg Yàlla wa ahda rasulihi ak kollëreg yonentem bi, illaa sallata ndara mu xiirtal allahu Yàlla alayhim ci seen kaw xaduwan ab noon min xayrihim, xaduwan ay noon min xayrihim ñu bokkut ci ñoom. Fa axadu te ñu jël ba'dama lenn la nga xam ne fii aydihim nekk na ci seeni loxo. Wa ma lam taxkum li fekk attewut a'immatuhum seeni njiit bi kitaabillahi ci téere Yàlla bi, wa yataxayyaroo te ñu tànne mimma ci la nga xam ne anzala wàcc na ko allahu Yàlla, illaa jaxala ndara mu def allahu Yàlla ba'sahum seenu ay baynahum seen biir. Xadis bi xadis bu màgg la, xadis bu mat a jàpp la. Ñu koy firi di ko sharxu sax dañuy wax ne daa bokk ci kiimtaan yonente bi, maanaam te wut am na ay shawahid sax ci alxuraan, daa mel ne moom day feddali rek, am na yenn ci laay alxuraan yi muy feddali ak di ko saxal ak di ko firi, waaye la ci kiimtaane mooy na ko yonente bi waxe waan rek, lépp lépp dañoo dema dem ba gis lépp lépp am. Moo tax ñuy wax ne bokk na ci yi nga xam ne yonente bi da koo xibaaroon te lépp yegg si.
Maanaam xadis bi nag mooy Ibnu Umar mooy nettali ne yonent bi dañoo mas a wut si daan ne yéen muhaajiroon yi, muhaajiroon yi mooy ñi gàddaay woon Makka ànd ak yonent bi dem Madina. Da leen tudd foofu rek, waaye jullit ñëpp ñooy dugg ci xadis bi, ñëpp rek lay waxal. Daan ne am na juróom yoo xam ne day bu leen ko Yàlla nattoo du baax. Maa ngi leen di muslu ci Yàlla, Yàlla bu ngeen ko fekke. Ba njëkk mooy aw nit suñu nekkee di def aw ñaawteef, di ko fesal, di ko feeñal, nëbbuñ ci dara, nga xam ne day mujj day mel ne nañuy fesale ñaawteef fa, dañuy mel ne rek kuy def lu baax, ndax duñ ci làq dara. Loolu dañ ne nit ñi koy def suñu borom dana leen mbugal, nattu leen. Nam leen mbugale mooy day feeñal ci seen biir ay mbas ak ay feebar yoo xam ne yu metti lay doon, yoo xam ne nag ña leen jiitu woon xamuñu ko woon, daawuñ ko gis. Nga xam ne daal suñu borom moo koy wàcce di leen ko mbugale, waaye ña leen jiitu woon moo xamuñu woon yooyu tawat. Yooyu ñuy saru xadis bi sax danañu tudd yenn ci ay feebar yoo xam ne yu metti lay doon, yu xew, yoo xam ne xañ na jamono yu jiitu woon baa ñu njëkk ña daw leen dal, xamuñ ko woon, dawuñ ko gis. Boobu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy suñ borom, xam nga dangeen jàng ci Alxuraan ba tàyyi wala tanqusul mikyaala wal mizaan ak waylu lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun ida kaaluhum aw wasanuhum yuxsiruun. Suñ borom di tere ñi nga xam ne dañuy jaay di nattal nit ñi baa ñu leen di peeseel, di leen ca nax, di leen ca war, di ko manquel. Loolu la yonent bi ñaarale ne nit ñi koy def mooy nit ñoo xam ne ña nekk seen biir di jaay dañuy naxe rek, lañuy peeseel nit ña baa ñu leen cay nattal du mat, dañ leen cay nax. Nit ñi koy def de suñu boroom dana leen mbugale bekkoor, bekkoor la leen di teg ak dund bu jafe, wa shiddatil mu'na, am na ñu koy firee dund bu cher boo xam ne lépp day mujj daal di cher, daal di yokk ba kenn du ko mën a jëndati daanaka, baa ñu baree bare duñ ko mën a amati. Nga xam ne day mujj nit ki la muy soxla ci ak dundam da koy jafe lool. Ak it wa jawri sultaani alayhim, ña suñ borom def nag ñuy seen kilifa àdduna jiite leen, dañuy jeng ci seen kaw di jëflante ñoom jëflante bu méttee métti, duñ leen yërëm mukk. Boobu mooy ñaareel bi. Ba ñetteel mooy nee na aw nit day bu ñu demee dema dem ba lànk nangootuñoo génne asaka, asaka ji Yàlla farataal ci ñoom, ñu bañ nanguñ ko génne. Loolu day nit ñi ko def, sunu boroom dana leen mbugale téye ab tawam, du leen nangoo tawalat, du nangoo wàcc ci ñoom ab taw. Wala bu demee dema dem bay taw, day meree mere nit ñi ba nit ñi du tax muy taw, bàyyi may rek ñooy tax muy taw, bàyyi may lay seet door a wàcc ab taw. Wala ulal bahaim lam yumtaru. Nga xam ne day mujj daal suñu borom du leen di mere ba bàyyi may rek lay seet door a wàcc ab tawam, waaye bu doon nit ña dong du, bu doon ñoom dong du wàcc taw ba, ndax na mu leen di meree ci ñàkk génne asaka ji. Waaye mën na leen ko mbugale neneen, mooy wàcc ab tawam ba noppi njariñ lay génne ca meññan ma mu néew lool, loolu danañ koy gis. Bu ñeenteel mooy aw nit suñu demee dema dem bay firi kóllëre Yàlla ak yonent bi, di bokkaale Yàlla, di def ay moy yu baree baree bari, kóllëre ya ñu seq ak seen digg ak nit ñi te fas ko ci Yàlla yi di ko kóllëre duñ ko sàmmati. Loolu dañu ko def suñu boroom day xiirtal ci seen kaw ay noon ñoo xam ne bokkuñ ci ñoom, maanaam duñu ay jullit. Fa la ñuy jóge ñëw lañ yoroon ko si néew ci seeni loxo, ci alal ba ci suuf, ñu foqati ko ci ñoom, jële ko ci ñoom. Fa axadu ba'da ma fi aydihim. Te noon ñooñu kat duñu bokk ca jullit ña.
Feneen rek lañuy jóge daal di ñëw songu leen nag, di jël lañ yor seeni loxo ak di nangu seeni suuf. Boobu mooy ñeent. Ba mujj nag mooy juróomeel, mooy nee na seen njiit ñi leen jiite su fekkee àtteetuñ ci alxuraan, alxuraan ji Yàlla wàcc daal àtte ci àtte bu leer, su fekkee nangootuñ koo tànn jiital ko di ci àtte woo, suñu borom daa leen mbugal. Te la mu leen mbugale mooy day def seen ay mu nekk seen biir, maanaam ñoom seen biir ñooy juyoo juyoo gu méttee métti. Illaa ja'alallahu ba'sahum baynahum mooy dañuy juyoo ci seen biir di xuloo ka xeex aka ŋaayoo, duñu déggoo benn yoon, nga xam ñoom seen biir ñooy mujj léegi di jàppante. Kon xadis bi foofu la yam, loolu mooy juróom yi. Laaye yi ñu doon wax ne mooy ay shawaahidam ci alxuraan, ñoom lay tekki rek di ko dëgëral. Mooy bokk na ci laayeb awalama asaabatkum musiba qad asabtum mislayha qultum anna hada qul huwa min hindi anfusikum, ak laayeb wa ma asaabakum min musiba fa bima kasabat aydikum, laayeb zahara alfasad fi lbarri walbahr bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'un. Ne zahara alfasad, alfasad yaani almasaib wal kawaris. Loolu yëpp suñu borom day leeral, day wax rek ne musiba yu leen dal rek, yu leen mën dal rek ci ay musiba, da ngeen xam bu baax ne moom saw seeni bàkkaar rek moo ko waral. Xadis bi kon loolu lay tënk rek, mooy ñeme Yàlla lool, di ko moy moy gu baree baree bari, juyoog ay ndigalam, di song ay tereem di ko def, day waral suñu borom daal di gaawe am mbugalam, gaawe ay musiba yoo xam ne da koy teg nit ñi. Man naa bañ a doon ñëpp sax ñoo jeng, ba ñëppay mooy Yàlla, ba ñëpp a dënk, waaye suñu borom moom di ko ku baax ki waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aw nit day bu ñu jubadee lool ba yey Yàlla wàcc ci ñoom mbugal, bu wàcc ci ñoom mbugal ñëpp rek lay matale, du bàyyi kenn. Ñi nekk ci seen biir di ñu baax sax mbugal ma du leen teggi. Boo liggéey nag bu Yàlla dekkilee ñëpp, foofu la ñuy xoolee kenn ku ne la mu nekke woon ak la doonoon yéeneem, waaye mbugal muy wàcc moom ñëpp rek lay daj kapp. Kon xadis bi looloo ko tënk. Ba njëkk mooy aw nit suñuy baril aw ñaawteef te laquñ ci dara, di ko ñemeral di ko def, suñu borom dana wàcc ci ñoom ay feebar yu métti métti yoo xam ne ña leen jiitu woon xamuñu ko woon, daw leen dal amutoon sax booba. Ñaareel mooy ñay jaay su fekkee la ñuy nattal nit ñi ak di leen ko peeseel, dañ leen cee nax di leen war, ñooñu Yàlla da leen di mbugal. Nam leen mbugale mooy def ci ñoom bekkoor leen wàcceel ak dund bu cher, dund bu jafe. Ña leen jiite war leen a jàppale, dañuy jeng ci seen kaw nag, di leen jëflante, di jëflante ñoom jëflante bu metti it. Ñetteel ba mooy asaka ji Yàlla farataal, nit ñi suñu demee dema dem ba duñ ko nangoo génne, suñu borom daa leen mbugal. Mu leen di mbugale mooy ab tawam lay téye, du nangoo tawati. Baa buy taw nit ñi moom du tax, ndax yeyootuñ ko, bàyyi may rek lay seet mooy tax muy taw. Ñeenteel mooy su fekkee sàmmatuñu kóllëre, di fecc kóllëre gi ñu kóllërante Yàlla ak yonente bi, suñu borom day xiirtal seen kaw ay noon yoo xam ne duñu ay jullit, bokkuñ ca ñoom, ñu ñëw nag di jël lañu yor ko si néew ci seen loxo, seen alal ak seen suuf ak lañu yor daal. Ba ci mujj mooy ñi leen jiite su fekkee àtte woowuñ alxuraan la Yàlla wàcce daal ci alxuraan muy àtte bu leer, dañ ko bàyyi fële, nangootuñ ko àtte, suñu borom daa leen mbugal. Nam leen mbugale mooy day def ñu amul juuyoo lool, di xeex ak ŋaayoo, dëngoonte lool.